Xamuñu woon leen lu loolu. Mu bëgg ko ba mu jeex tàkk, boole kook dara. Yàlla nag def na ne defal nañ ko ak bëggam. Ay mbokkam jël nañ ko, suturaal nañ ko, ndax ab néew su faatoo day soxla ñu suturaal ko, toppatoo ko ni ñu ko war a toppatoowee, denc ko ni ñu ko war a dencee, ba kenn ku ci bokk du ko tiim. Ab néew day bëgg loolu. Gàcce ngala, macha Allah, ay mbokkam taxawu nañ ko, ay mbokk jëkkëram taxawu nañ ko, defal nañ ko loolu. Jël nañ ko yóbbu ko ci barabu Sëriñ Babacar Sy bi ca sëriñam, tëral ko foofu lu yàgg, tëral ko foofu lu yàgg. 11 heures moins fekk na koor bi fekk leen foofu, ñu tëral ko fa lu yàgg, defal ko fa ay ñaan. Kilifa yépp ñëw. Gis ngeen Sam Mbuub, Sam tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma nga fa woon. Kilifa yépp ñëw taxaw, ñu seedeel ko seedeel yu rafet, jullee ko ci temps nag, waaw, ci harmonie, pare jël denc ko ca armeer ya. Xanaa kii wàcc na, wax dëgg Yàlla, ndax ki nga xamante ne nii ci lu sell la mës a nekk, musul nekk ci lu ñàkk fayda. Kii musul nekk ci lu ñàkk fayda, déedéet, xamu ko, xamu ko. Ci lu baax la mës a nekk. Palaatam la mës a yor, dem marché caaro yi, boo jëndee sa carotte wala nga jënd sa jën, mu waasal la ba mu set, nga yëkkati 200 jox ko, mu def ci posetam. Loolu la commencé de, moo ko wax, mi ngi nii. Bu la waasalee nga jox ko 200, mu dem yoonam. Mu dem ba yàgg, mu xeeb loolu, gis na jaay ndox mi am na xaalis, mu dugg ci jaay ndox mi, sase mbuus juróom, mbuus juróom, mbuus juróom, mbuus juróom, dem ba xeeb loolu, wut palaat di tampi tampi meew, suukar, tàndarma, lu xew, raisin, lu xew mu jaay. Ba Yàlla tijjil ko, defal ko xéwal, mu taxaw dem di faj aajo yi. Aajo yi jaam yi. Waaye kii fàttewu démb, ndax mënoon naa beew wala mu fuuy gis boppam. Déedéet, dafa jël lépp delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis la mës a am, benn bis la ko Sénégalais yi xamee, muy gàmmu. Mësta woote tànn béer, mësta woote New Balance, mësta woote anytime, mësta dem ci anytime, mësu faa jaar. Amul kenn ba fii may wax ak yéen, parce que Sénégalais li naan kuy dund duñ xam sag baax, boo dee dañuy xam sag baax. Mais Eva Séduction mi Awa Niang, kenn mënta génne benn vidéo ne vidéo bi moo ci doon saaga ndey, wala da cee déborder, wala da cee wax naka sud noonu, wala da cee xaste. Te gis nañ ne ay jaaykat seen wàllu bopp doon nañ ko xas, te pourtant ñooñu, Eva Séduction du seen morom, ndax ñooñu ñi ngi def lu ne weng ci réew mi te kenn waxu ci. Man xam naa ci ñoo xamante ne ñi ngi tëddee seeni apprenti, seeni apprenti nañuy jël di leen tëddee, di leen yóbbu Allemagne ak Chine ak Gabon ak Dubaï ak fu ne ñu leen fay yóbbu, ñuy jangar jangar rek ñoom. Moo tax li ma leen doon wax rek chaque jour, ma wax leen ko, ma ne leen xale bu jigéen moom ku ko takk alalu booy bi la, booy bee ko moom de. Xale bu jigéen bi ku ko takk alalu booy bi la. Man nag samay wax du neex, dëgg laay wax de. Saa bu ma waxee, bu ngeen doxalee ba ci kanam jox ma dëgg ne Mara du Peuple waxoon na ko. Mais xam nga Sénégalais dañoo soxor, ñu ci bëri dan may xeex. Waaw, te loolu leer na leen, ñu ci bëri dan may xeex. Gis ngeen Eva Séduction ni ma ko defoon, teg ko ca kaw. Waaw, dama ko teg ca kaw, fëlal ko fël bu am doole, am jom, Sénégalais yépp xam ko. Ndax nag ni meloon ci man moo tax kii musuma wéef 20 000 francs, musuma wéef 50 000 francs, musuma wéef 100 000 francs, déedéet. Sama première xamante ak moom, Soko No Stress la xamanteel, mu yàqale ko Adamo. Adamo ñëw si sama live ne ma jëlal ma Eva Séduction, comme tey ci man du ma ko fàtte. Billaahi, comme tey ci man. Ne ma yéegalal Eva Séduction, ma ne ko kuy Eva? Mu ne ma yéegal ko rek, kii boo ko yéegalee tey ko bàyyi àdduna. Ma ne ko déedéet. Ma yéegal Eva Séduction boobu, live bi mi ngi ci xawma 1000, 2000 wala nangam. Eva Séduction dugg ci live bi ne ma Mara du peuple, ma ne ko waaw. Mu yëkkati jour boobu 200 000 wéef ma ko ci kanam Adamo, kanam ñëpp. Adamo reetaan ne ma tey nga dee, kii maa la ko yàqale, waaye nag lii laa bëgg. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu pare, ñu def appel à trois, man ak moom ak Adamo. Dama bëgg ngeen déglu ma baax. Adamo moo ma ko yàqal de. Man Adamo moo tax ma xam Eva Séduction. Soko No Stress moo ko booleeg Adamo. Adamo tamit Soko moo tax mu xam ko. Mais comme ñun ñoo bokk game bi, c'est nous dans nous, te ñoom am na lu ñu bëgg. Xëy na ñoom ñi ngi Europe, li nu bëgg dëgg-dëgg te nekkuñu Sénégal. Xëy na ki nekk Sénégal moo ko mën, ndax man maa nekk Sénégal ci influenceurs yi. Ñoom nekkuñu Sénégal, ñoom ñëpp ñu ngi Europe. Am na ci loo xam ne buñ ko bëggee, kon xëy na man mi nekk Sénégal maa ko mën, ñu wóolu ma ci, ndax du benn yoon boobu nañ séq man ak ñoom. Ñu wóolu ma ci, boole maag appel ak moom, appel à trois. Ñu wootante, Adamo ne ma dama bëgg kii mu wër àdduna, daj àdduna. Ma ne ko loolu boos capo des négri, na sa xol sedd. Yow doxal si sa waar, man dinaa dox si sama waar. Ndax yow Yàlla dogal na boo dugalee vidéo léegi, ah, mu am million de vues. Mais man su ma dugalee vidéo, su ma dugalul vidéo, site internet yeeg ñëpp danañ ñëw jël ma, parce que man maa nekk Sénégal. Site internet yi mën na ni wër, parce que mën nañ mën a gis, man maa mën a wax. Ña nekk Europe mënuñoo wax ci site internet yi. Te am na ñoo xamante ne du ñu seetaan ay live TikTok yu ñàkk fayda yi, mais ci YouTube bi nañuy dugg, wala Facebook nañuy dugg, wala Instagram, wala Twitter, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu TikTok tellement lañ ciy dégg. Kon man maa nekk Sénégal, man maa mën a def yenn affaires yi, man maa mën a yëngal game bi. Game bi su ma bëggee mu yëngatu, man maa ko mën a yëngal, parce que maa nekk ci réew mi. Mu dugal ma appel à trois, ñu waxtaan, mu dolliwaat ma beneen 300 000, muy 100 000. Pikir ma pikir bu dëgër. Wax dëgg Yàlla, ku xaru sa kaw nga xaru ci kawam. Ñu pare wàcc live bi, mu mayaat ma 1 million. Maanaam daal ci guddi googu encaissé naa 1 million 500. Te man xam nga, man su may liggéey ak yow, man su ma lay publicité, Bamba Electron xam na ci dara. Borom climatiseur yi, frigo yi, moo ma monteel fii clim sama biir kër, monteel ma ay télévision, frigo, lépp, écran plat, Bamba Electron. Parce que ñu bëri dañuy ñëw pour ma leen di publicité. Man du ku may ku ñuy jox condition naan ma defal nii ak defal déedéet. Man dag may wóolu rek, gëm ma. Waaw, boo dégloo samay wax nag, xëy na mën nga am dut ci man. Man melu ma noonu. Man nit ku gore laa, ku am ngor laa. Man kenn du ma gën a gore. Danga may laaj Bamba Electro. Bamba Electro, maa ngi moom mosuñoo gisante ci bët ak bët, wallaahi. Te mi ngi fi, maa ngi fi, te lu nekk defal na ma ko. Musuma woo téléphone tamit ne ma dugalal ma lii, wala waxal ci lii, wala waxal ci lii. Déedéet, man maay xool xam ne war naa wax ci Bamba Electro, ma wax ci Bamba Electro. Bamba Electro toog fi mu toog kontaan, xam ne man maa ngi ci moom. Su ma gisee ak su ma gisul, maa ngi ci moom. Man noonu lay joobee ak sama nit. Maanaam man nit doo ñëw jox ma sa xaalis 1 million wala 500 000 ne ma damaa bëgg nga publicité ma, ma wax ci yow benn yoon pare ci yow. Déedéet, loolu ñoom Adamo ak ñoom Soko ñoo koy def. Man du ma def loolu. Man chaque jour dama ciy nekk, te ñi may seetaan xam nañ loolu. Man sama waa team xam nañ loolu ci man. Man soo ma xasee teral benn yoon, chaque jour damay wax ci yow, parce que xam naa ne sa njaay njaay moom ngay jaay moo sa teraanga. Te boo amee ma am, man xam naa loolu. Mais nag ñàkkuma fayda. Soo ma joxee 4000 dinaa ko lekk, soo ma joxee 50 000 dinaa ko lekk, soo ma joxee 100 000 francs dinaa ko lekk, soo ma joxee 200 000 tamit dinaa ko lekk. Ñàkkuma fayda parce que nag kenn du ma ñàkkal fayda, sama liggéey laa yor. Doo ñëw fii naan ma ba damaa bëgg nga publicité ba nit ñi xam ma, nga may jox ay 200, ay 20 000 ak ay 50 000 ak déedéet. Boo ma ko joxee damay lekk noppi, parce que yéene woo ma, ndax damaa yor kër te sama lépp ci laa koy def. Te publicité yombut, parce que site internet yi ñëpp dañuy ñëw, chaque jour dañuy ñëw di la jël, ndax chaque jour nga wax ay bal, gars yi ñëw di la jël, di la déglu, ngay révéler ay secret. Kon loolu yombut, liggéey la bu méttee métti, du liggéey bu yomb. Mais Sénégalais dafa am ñu bëgg lu yomb.
Dañuy préférer dem TFM fay 500 000 wala fay 1 million, ñu publicité leen benn 30 secondes, nga ñëw ci sëñ Bada Kéemaan nekk koo jox benn 500 000, naan ko noo xaaral mu yóbbu. Man boo ma joxee 20 000 ma lekk ko mu rees. Eva Séduction waa boose ngi nii, Capo ngi nii, Capo, Capo ngi nii, parce que Capo moom booleeg moom, Capo, pardon, Capo moom ma booleeg Eva Séduction. Loolu laa doon wax sànq far Capo romb, moo tax ma bëgg mu leeralal lii nga déggu. Wax jomul seede baaxul. Guddi gi ma njëkk a booleeg Eva Séduction mu yéeg sama live, 30,000 la ma may balaa dara xew. Liggéeyu ma, néew ma publicité ma, néew ma dara, 150 000 la ma dóor. Adamo Boss di Negri Capo woo ma téléphone, ñun man ak Eva Séduction ñëw ñu nekk ci ligne bi. Capo ni ñu naa la.
Bada, maa ngi.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Daa am fu ma nekk nii, mais maa ngi seetaan live bi. Dina bu ma génnee naa duggaat, mais li nga wax dëgg la, maa la ko présenté, loo wax ci moom dëgg.
Yaa ma ko dëgg la, yaa ma ko yàqale.
Maa ngi duggaat léegi.
Te du benn client bi rek nga ma mës a yàqale. Waaw, yaa ngi may dégg. Yàgg nañ di sekk liggéey yooyu man ak moom, muy liggéey yu baax, di liggéey yu dox. Te man dama gore, man sama nit dama ko mën, parce que ñu bari dañuy ñëw ci man léeg-léeg naan man nii, man boo ma tegalee condition wala nga jox ma yenn somme yi dama koy lekk. Mais ku xaru sama jëmm ji ma xaru sa jëmm. Eva ak Bamba Electro dañoo xaru si sama jëmm, moo tax Bamba Electro dina booy seen nopp chaque jour di ngeen ko dégg, parce que dafa xaru sama kaw. Bamba Electro nekkul ku may wéef ay 20 000 ak 50 000 ak 100, musuma ko dugalal. Damay soxla frigo 500 000 mu yëkkati jox ma, télévision lépp jox ma. Moo tax awma sago ci moom. Fu ne laa koy tudd, ku ne laa fay yabal. Man noonu laay joobee. Ñu bari dañoo yaakaar Mara du Peuple dof la, wala Mara du Peuple dafa baa doola, wala dafa yorut xaalis, wala déedéet. Man chaque jour dinaa dépassé lu ëpp 4000. Kon ku bëgg ma liggéey ak yow, boo ma ñëwee jox ma sa 4000, dama koy lekk. Duma la wax dara nag, parce que boo xoolee magum jëm bu tal ni man, jàpp ne pan pour man may wax ci yow nga may jox loolu, yow nax nga sa bopp. Déedéet, man su may liggéey dama koy teg ci norme, ci lu leer. Ku may publicité da ngay yëkkati 1 million jox ma, wala nga jox ma 500 minimum, ça dépend ci publicité yi. Eva nag yëkkati xaalis bu bari jox ko ma, jox ma ko. Tam xarit bi ñëw di jege si, ma woo ko téléphone ne ko Eva, parce que comme man noonu laay liggéey, ndax man mii publicité, man maay xam fii laay jaar ak fii laay jaar, suba nii laay defee ak suba nii laay defee. Ma woo ko, xalaatal ko ne ko Eva, tam xarit baa ngi ñëw, dama bëggoon nga toj réew mi, toj àddina bi, dama bëggoon nga financé, def loo mën ak loo mënul ci tam xarit ñu yëngal réew mi. Yàlla def mu nangul ma loolu, financé ci lu bari, toj tam xarit bi, vidéo yi dagg ñu dugal. Mu xëy suba xale yi di ko moke, di ko saaga, jaaykat yi ku ne taal sa live di ko xas, naan ko yaramu cere beeg nangam ak yu kenn xamut, ba mu gis ci boppam. Ba jour ba ma delloo pour jël ko vidéo sax dafa bañ, ne ma noonu bul dugal vidéo, parce que moom dafa ragal, tapet la, xamul yooyu. Eva xamut yii, xamul harcèlement, xamul saaga, xamul xaste, ndax xaste jigul gor. Loolu caga ji la jig, ñoom la jig, ñoom ñii di ko def. Te lii phénomène bu bees la, te ñoom la jig, ndax ñoom ay caganan, ay kacapaanan, ay sawkatu lal nan. Xam nga ne kuy tëdd ak sa apprenti kay, ah, kuy jël say apprenti di tëdd ak moom, kooku kay buggoo dara sa àddina te am jëkkër. Ah, dem nga ba divorce sax, mais nga jël sa apprenti di tëdd ak moom. Apprenti, apprenti laa wax de, booy yii di liggéey di taxawaalu yii, apprenti yii nga xam te ne ñooy tëj magasin bi, yor caabi bi wala yor cek-cek beeg yor yooyu, nga dem bay tëdd ak ñoom, nit ñi di la ko wax nga di ko weddi. Bu subaa yaa ngi Allemagne, ginnaaw suba yaa ngi Dubaï, ginnaaw waati suba yaa ngi Siin, di dem ak a ñëw gauche droite. Kooku dara mun la saf. Am ñu ci teg seen bët mu leer leen naññ, mel ni midi, ñu xam ko, téye preuve yi. Man dama waxugul de, am na preuve yoo xam ne génneeguma ko te dinaa ko génnee. Loolu mu leer àddina bi yépp nga di ko def. Góor jigéen yi wër la, looy def yaa góor jigéen ñi koy ànd, mu leer nit ñi ni Sénégalais ñii ay góor jigéen nan, ngay ànd ak ñoom gàmmu, ànd ak ñoom màggal, fu ne nga ànd fa ak ñoom. Man dama ne Moo tax ma ne bu déwénee incha Allah man dinaa seeti sëñ bi ne ko ñii buñ fi ñëwati, wala boog buñ fi ñëwati nañ def nii ak nii. Bu ma sëñ bi waxee ma wan ko preuve yi, parce que ci diine sharia dañuy bëgg booy boole nga ànd ak preuve. Am na ñoom ñëpp yor naa seeni vidéo ñoo xam te ne ñii ay góor jigéen pire nañ original, ñu jàpp leen. Ñooñu ñuy tase Touba wóorut, ndax dara wóoru ci, ndax ñu ngi sëy seen biir foofu ci Touba wala ndax fu ñu leen mësee jàpp ci événement la leen jàppee. Yi leen mës a jàpp yépp événement la, événement religieux. Kon ñooñu dara safu leen. Ndeya Beauté, Ndeya Beauté moo tax maa ngi gërëm Penda Gise. Penda Gise fii la ma woo téléphone wax bay jooy ne ma damaa bëgg Ndeya Beauté ñu génne ko ci yii. Te bis ni ki tey sëñ Bada Kéemaan, Ndeya Beauté dootul dégg mu wax, ndax ñun suñu kër kilifa la am. Billaahi Penda ak may dégg, bu dee dama ko fenal na ma wax, moo ma wax lii ne ma bis ni ki tey dootoo ko dégg ci yii. Te Ndeya Beauté ko dafa commencé woon am buzz, commencé woon a siiw, commencé woon a jóg. Ndeya Beauté bokkul ak ñoom nga xam ne respecté wuñu ndey seen goro, respecté wuñu seen baay, respecté wuñu seen ndey, respecté wuñu seen doom. Ndeya Beauté bokkul ci loolu. Ndeya Beauté kenn déggatu ko. Anamu gëtul Ndeya Beauté léegi fay nan ko ni fay land, ndax ñoom bugguñu concurrence. Léegi nag Eva Solution dem na àjjana, concurrence baa ngoog. Waaw, mu gën a yaatu. Bu dee yow rek ay jaay, jaayal. Bu dee yow rek ay ambiance, ambianceal. Bu dee bës bi yenu ko, yenul bës bi, yenul bës bi. Bu dee ay vues jëlal, mais nga def boppam. Billaahi lu waay def boppam. Ñun fii gis nañ fi lu nekk, lu nekk jaar na fi, tekk rek lay mujjee. Lu nekk jaar na fi, gis nañ fi lu ne. Du ko seetaan kuy def lu bon. Imagine toi di dem ba Touba ànd ak ay góor jigéen, ay lesbienne, ay giwin. Yàquma der de, man dëgg laay wax, dama yor ay preuve. Man dëgg laay wax, teg ci taabal ji. Di ngeen ci xam dara léegi, dina jeex léegi bu soobee Yàlla. Ay góor jigéen rek ngay dajale, sa bëgg-bëgg yépp loolu la. Ma ne tu ne veux pas le beurre et l'argent. Munoo bëgg borom Touba, bëgg-bëgg saytaane, ñaar yooyu xajuñ ci ndab, dangay bàyyi benn bi. Te yow amuloo njëriñ waa Touba, amuloo leen njëriñ de Touba. Waaw, amuloo njëriñ waa Touba, parce que la fay màggal xamuloo ko. Yow munoo sax sangu farata wala nga mën a sang set. Kon xoolaatal sa toogin, nga xam ne wax ju ñaaw amul solo. Vidéo yi booy ba léegi booy yaa ngi koy dagg di ko dugal, nga jàpp doomu jàmbur ji rek di ko tam dëmm. Sénégal daal moom boo ñaawee dëmm nga, boo amul waaw say tuñ bu xawee débordé tuuti ñu ne dëmm la. Eva Séduction mii dañ ko sës ci miir bi, dañ ko sës ci miir bi de, dañ ko sës ci miir bi. Man am na ci xuloo yoo xam ne fekkuma fi sax, parce que bi mu jugee Màkka la te ñu di ko tendance lu nekk ñu di ko wax naan ko sa kanam gi comme kanamu xar. Waaye tey dina xippee ji àjjana de, kii dina xippee ji àjjana, aljana lay xippee ji. Te yow nag ndox mu tàng mi di ngeen ko naan. Mais xool leen golo gu xees gi nga xamante ne moom góor guy jàng yéeg ci moom ngay jàng yéeg. Waaw, ku bëgg xale ci moom ngay dem. Moom daal xawala njool tuuti, am ay rasa, nekk star, booy dem di ko tëddee. Waaw, waaye bu takk jotee kenn du ko takk, kenn du ko takk de. Fii naan ko xool moroomu jeegam jigéen comme yow, yor aana njaay comme yow, moom la ñuy fekk dem teral ko, takk ko, yóbbu ko seen kër ndey. Mais yow moom di nga yàgg ci nii.
Waaw, Eva Séduction jël leen, daggal leen salaire, di leen fay lu nekk, mu defal leen ko, xeetu teraanga gu ne mu jox leen ko, lu nekk mu defal la ko. Boo xiifee mu jox la nga lekk, boo maree mu jox la nga naan, buggul sa dara manqué, yére gerefaas ak lépp da la koy jox. Eva Séduction feebar nga war ko. Waaw, demati. Comme yow doo toog fenn, gëmuloo sa bopp, apprenti jeeg nga, sa moroomu jeeg yii yor seeni place di liggéey, daan jaay ndox, daan waas ay jën, yow nanguloo ko def, te nga xëy rek ndeye la sa bopp écran yi. Bu subaa yaa ngi ci télé yi, ginnaaw suba yaa ngi ci téléphone yi, ginnaawaat suba yaa ngi ci TikTok bi. Amuloo jom, amoo fulla, amoo fayda, caga bu perte nga. Parce que caga yi am valeur yi sax mën nga def ni Nabou Dash. Nabou Dash a ngi nii, caga bu am valeur la, tane na. Ah, doo ko dégg ci yu ñàkk fayda yi, doo ko dégg ci yu ñàkk fayda yi, mais yow caga bu perte nga. Eva Solution feebar, ñu dawati di ko xas. Lu gën a metti loolu, ki nga xam ne defal nga ko teraanga, defal nga ko lu nekk, ah, muy wane say bagage, mu dem di la weer, di la fenal, di la duulal. Te nga attention Sénégal, ki lay indil moo lay yóbbul, ki lay indil moo lay yóbbul. Man dama mënta comprendre loolu. Golo gu xees gi ci boppam, lan mooy ndeyu bu teyee mi ngi fii, bu subaa mi ngi fële? Dul kat la, kenn du ko takk. Xale bu ndaw xam góor, danga teel a xam góor, yow danga teel a xam góor. Xale bu ndaw nga doon, teel a xam ndeyi góor. Yow doo ku ñuy jébbale di la lalal dara wala di la ngegenaayal. Yow buñ la takkee duñ la lalal dara bu weex, kenn du la tegal dara bu weex, billaahi. Waaw, parce que yow jaay nga ko bu yàgg. Yow li nga yor, li la Yàlla jox, jaay nga ko bu yàgg. Caga nga, caga nga, caga, caga nga. Waaw, puuse ngeen doomu jàmbur, rey ngeen doomu jàmbur nga. Lii ngeen bëggoon am ngeen ko. Yéen a ngoog Ndakaaroo ngoog, yéen a ngoog, du bës ngeen di wët ak fii. Ah, réew maa ngoog, yéen a ngoog. Mais personnalité, fulaak fayda baax na de, ma sœur. Fulaak fayda, personnalité baax na. Gis nga jëkkër, loo ko jëndee jar na ko. Am jëkkër ju baax moo gën fopp, ah, far bu baax, wala jëkkër ju bon moo gën far bu baax, billaahi. Mais jël say appareil di ko tëddee ci réew mi, wax leen ci loolu sénégalais yi, na leen indil preuve. Man maa leen wax loolu. Jël say apprenti di leen tëddee laa la wax. Loolu mankaan kunkaan weesuwul loolu. Cib jaaykat nga nekk, jaaykat, addu bi ñëpp xam la, di la déglu, di la seetaan, ngay jël ay xale yu ndaw. Loolu pédophile la wala famophile? Pédophile. Te loolu réew mi duñ ci wax. Nga bëgg a yàq réew mi parce que lan? Yow lesbienne nga. Yow ku xool xale boobu sax xam ne yow lu mënul lu bari ci yow. Man de xawma lan lay def ci yow, mais mënul lu bari ci yow. Ah, te kenn du ci wax parce que lan? Da nga ñàkk kilifa, amuloo kilifa. Sama jigéen jiite, macha Allah, laaw la cet subaana ma làmbi, loolu dalu ko. Ñàkkul fayda tey, ñàkkul fayda ëllëg, ñàkkul fayda suba, nekkul ci yooyu moom. Góor jigéen musu ko fréquenté, musul am jëkkër di am far. Ñun xam nañ li tas sëy bi, xam nañ ko. Man Mara du Peuple xam naa li tas sëy bi te dinaa ko wax. Am naa waxukaay de, xam naa fa ma koy waxee. Li tas sëy bi xam naa ko. Li tax waa ji jàpp njàmburam, croiser les bras, suur la, xam naa ko. Te gars yi duñ ko wax. Mais sénégalais ñoo bëggul dëgg. Dañu ñu ci bëri dañu hypocrite, dañu naafeq. Ci ñi ma ko sañ a wax, ñu ci bëri dañu naafeq, duñ nangu dëgg. Ñu ci bëri bëgguñu lu baax, bëgguñu ku baax, ku bon na ñuy wër. Sawkatu lal koo xamante ne nii bu sawee, bu siitalee du laabu, bu siitalee du laabu. Billaahi, barke yonent bi. Ah, man mais xool leen réew mi, man gis naa fi sax maman vulgaire, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla may wér, mu jug ci jàmm ak salaam. Moom ba mu gisee kam bëgg muy ceg-ceg ba, da koo takk. Waaw, da koo takk, da koo takk, mu yor ko ci yor bu rafet, ci takk ko ci farata Yàlla, sunna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daray ñàkk fay def ko ci. Mais nit boo nekkee sa patron bopp, yor sa atelier, Mbaa nga yor sa place ba gis sa apprenti boo bëgg, xemmem ko, te nga yor jëkkër, da ngay tas sëy ba pare ne ko mu takk la. Wa ilaa sëy bi tas na, ne ko mu takk la, mu def farata, du gàcce. Parce que mbëggee, l'amour, y a pas de âge. Mais nëbbatu bi moo bon, nëbbatu bi, nëbbatu bee bon. Waaw, da nga war a génn ci nëbbatu bi. Nëbbatu bi, suuf gi di ko def ci suuf moo bon. Suuf gi, génnal ci loolu. Am nga droit fësal sa mbëggeel, am nga droit ne kii nga bëgg, waaw, mu gérer la sa lépp, nga jox ko sa lépp, d'accord. Mais nëbbatu bi mooy Yàlla gi ba kañ? Arrêtez, arrêtez. Am na loo xam ne dafa ëpp, c'est trop. Léegi nag may dolli di ñaanal kii, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Te am naa ci yaakaar, man moom sëñ Bada moom am naa ci yaakaar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax ku wàcc liggéey bisu àjjuma, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xayrul xalqillaahi, ne ku wàcc àjjana nga jëm. Eva day muuru foo ko gis, bu dul interview bii, te lii man maa ko defal. Interview bii ngeen di gis ak mbay lambar lambar, maa dem ba këram defal ko ko. Ba ma ko ñëwee, damaa fekk mu muuru. Bi ma dugg see, maa ne ko demal nga solu, solal lii, defal nii, tegal ma greffage bi, maquiller ma fii, ndax man damaa mën sama nit, noonu lay doxalee. Waaw, mu defar ba mu baax, ma ne ko toogal nga jàkkaarloo écran bi, nel faax fii, tàppet amu fi, waxal Sénégalais yi déglu la. Kenn moomul réew mi. Waaw, kenn moomul réew mi. Xam nga réew mi lu ñu fi bañ ay saaga ndey wala ay vulgaire ak yooyu, mais kenn moomul réew mi. Ku taal wax ñu taal wax. Kenn moomul réew mi. Waaw, kenn moomul réew mi. Mu taal jàkkaarloog Sénégalais yi wax leen, te li mu fi wax yépp waxu fi lu ñaaw nag. Moom waxul lu ñaaw de, waxul lu ñaaw. Da doon wax juste rek ñi nga xamante nii ñoo nekk di ko tooñ, ñooñu la doon wax ñu bàyyi ko, te loolu mooy dëgg. Parce que magum jëm boo xamante ni day liggéey taapataap ba egsi fii, xamaloo ko dara, ngay xëy di ko taalal, di ko wax ay bal, dafa ñaaw, c'est vraiment honteux. Léegi nag lan ngeen wax waa koñ bi? Xanaa léegi di ngeen rus, di ngeen rus nga fi mu toll nii. Génn leen ak nan ngeen war a génnee. Yéen ay dëmm ngeen. Sénégalais yi xamuñu yéen ay dëmm ngeen, ay bandi ngeen, wuyu kacapan, ay gang ngeen, gang gang bii baaxul, dun ay nit ñu baax. Sénégalais yi rek ñoo bëgg lu bon, di seetaan lu bon, bëgg lu bon, di topp lu bon. Billaahi, dañu bëgg lu bon, di seetaan lu bon. Mais kii nitu Yàlla la, te wax na ko, wax na ko Serigne Gora, nee na ko man lii ñu ma sànni am na lu ma yëg sama yaram, ndax nit buy dee deewam du ko bett, nit buy dee deewam du ko bett. Wallahi ku war a dem sag dem du la bett. Kii deewam bettu ko, waaw, ak deewam ci boppam bettu ko. Léegi nag maa ngi tijji antenne bi,